أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ñu tolloon ci ahlul azari, mooy ñi am ngànt ci julli. Démb ñu nekkoon ci julli ku feebar, tey ñu nekk ci salaatul musaafir, julli ku tukki. Kooku ngànt ba mu am mooy coono yi ak metit yi ak jafe-jafe ak soriwaay bi muy am ci tukki bi, moo tax lislaam daldi koy wàññil julli ñeent yi mu doon def yépp, daldi ko koy may mu def ko ñaari julli ci ay masala yu wuute. Mbokk jullit yi, masala bu njëkk bi mooy fii hukmil qasri, ci àttey wàññi julli. Loolu xilaaf amu ci bayna ahlul ilmi fi masruiyati qasri salaa. Yoonal gi ñu yoonal wàññi julli, loolu wuute amu ci ci boroom xam-xam yi. Julli ñeent yi wuute amu ci. Ay tegtal yu bare bari rot na ci alquran, ci sunna ak ci ijma. Suñ waxee ci alquran, mooy Yàlla tabaraka wa taala moo njëkk a maye ci alquran wàññi julli. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci suratu Nisa aya 101, mu ne: wa ida darabtum fi l ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min alsalaati. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu ngeen tukkeetee ci suuf si, amuleen bàkkaar bu ngeen wàññee julli. In xiftum an yaftinakum allazina kafaru, rawatina nag bu ngeen ragalee yéeféer yi fitnaal leen, teg leen ay coono ak ay jafe-jafe, su boobaa ngeen wàññi julli, loolu amul benn jafe-jafe. Kon alquran àdduna ci, alquran àdduna ci wal qasru jaiz fi safari fi xaalil xawfi wa gayrihi. Alquran àdduna ne jamono tiitaange ci tukki dagan na kii tukki mu wàññi julli. Sax na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bañ ko laajee ci wàññi julli, mu ne: sadaqatun tasaddaqa allahu biha alaykum faqbilu sadaqatahu. Waaw yonent, wàññi julli? Mu ne sarax la bu leen Yàlla sarax, nangu leen, jël leen saraxu Yàlla. Ab jullit kay bu ko Yàlla saraxee, yaakaar naa ne wax amatul. Sax na aussi ci xulafa ñu ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam wàññi julli ànd ak moom. Jëlee nañ ci Ibnu Umar radiallahu anhuma qaala: inni sabbaxtu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi safari falam yazid ala rakaatayni xatta qabadahu llah. Man Ibnu Umar de ànd naag yonent alayhi salaatu wasalaam ci ay tukki, deñul di wàññi julli ñaar ba Yàlla jële ko fi. Ma ànd ak Abubakar muy julli julli ñeent ñaar ba Yàlla jële ko fi. Noonu ak Umar, noonu ak Usmaan. Kon sax na Yàlla tabaraka wa taala wax ko ci alquran ne mën nañoo wàññi julli ñeent yi ñu def ko ñaar. Sax na ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sax na ci xulafaa rachidin ñi wuutu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy saxaabam yu mag yooyu nga xam ne ñoo ko waroon. Kon mbokki jullit yi, wàññi julli lu sax la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee na ci xadis, wax na ci xadisu Ibnu Umar marfu boo xam ne dañ ko yëkkati mu am àtte bi, mu ne inna Allah yuhibbu an yu'ta ruxsa. Yàlla tabaraka wa taala bëgg na ñu jëfe yombutalam bu mu yombutale ruxsata, kama yakrah an yu'ta maasiyata. Ni Yàlla bañee ñu moy ko, noonu la bëggee bu yombalee ñu jël la mu yombal ñu jëfe ko. Amal ijma, bu fekkee boroom xam-xam yi wax nañ fal qasru ma'murun, nee nañ wàññi julli lu ñu yoonal la, lu ñu xam ci diine la. Loolu waqat ijtamaat alayhi l umma, xeet wi yëpp boole woo nañ ànd ci ne jàññi julli lu dagan la ci kuy tukki. Saxal sax na lu ñu wattu la, lu ñu xam ci sunna la, ne ku wàññi kuy tukki mën ngaa wàññi julli. Loolu daanaka boroom ngir yi ci sunna yëpp saxal nañ ko. Lu ñu continuer la, lu boroom xam-xam yëpp nangu lañ te saxal ko, ne ab jullit suy tukki mën naa wàññi julli, mooy julli ñeent yi: julli tisbaar, julli tàkkusaan, julli gee. Ñetti julli yi mën nañ koo wàññi. Julli suba kenn du ko wàññi, julli timis kenn du ko wàññi. Sax na ci xadiisu Ibnu Abbas, mu ne faradallahu asalaata ala lisaani nabiyikum fi lxadari arbaan wa fi safari rakaatayni. Jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu ne Yàlla farataal na ci làmmiñu yonentam bi julli ci teew nga julli ñeenti ràkka, sooy tukki ñaari ràkk. Teew mooy boo demul fenn, yaa ngi ci sa dëkk, yaa ngi ci sa biir kër, yaa ngi ci sa gox, julli jot, julli ñeenti ràkk la, danga koy matal, ñeent ngay def. Su fekkee Yàlla dala nattu nag ngay tukki, julli ñeent yooyu may nañ la nga def ko ñaar. Mu ne lii kon day wane ne julli ñeent yi moom la ñuy wàññi. Ñaareelu masala mooy lan lañu natt ci nga war koo wàññi julli nag. Balaa ngay wàññi julli, nekkul tukki boo jóg rek, génn goo génn rek danga war a wàññi julli, déedéet. Boroom xam-xam yi dañoo natt distance boo xamante ne boo ko génnee di tukki, yow moomu kilomètres yooyu nga dagg mën ngaa wàññi julli. Boroom xam-xam yi dañoo natt métrage boo xam ne boo ko génnee di tukki, yow bokk nga ci ñi nga xam ne may nañ leen seen julli guñ doon julli ñeenti julli ñu julli ko ñaari ràkk. Tisbaar ñu julli ko ñaar, tàkkusaan ñu julli ko ñaar, gee ñu julli ko ñaar. Boroom xam-xam yi wax nañ ci métrage yooyu, ñu natt ko ba mu tolloog 88 kilomètres ci li sax ci Ibnu Abbas ak Ibnu Umar, ndax ñoom ñaar nekkoon nañ yuqsiraani wa yuftiraani fi arbaati burd wa hiya 16 farsax. Soo ko nattee ci tey ci sunu nattukaay yi mu nekk 88 kilomètres. Abdullah Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Umar, ñoom ñaar dañ daan wàññi julli di dog ci distance boo xamante ne nii la toll, muy 88 kilomètres. Waanaa ñoom sax dañ doon wax ne diggante Makka ak Jidda Màkka ak Jidda boo ko doon natt 100 et quelques yi mat na. La distance bu tol noonu su ko ab jullit tukkee, may nañ ko mu daal di wàññi julli. Mbokk jullit yi, loolu mooy dar sa tey. Jël nañu ñaareel bi. Ki ñu jëloon démb mooy ku feebar, ki ñu jël tey mooy ku tukki. Suba incha allah bismillah ñu jël li des ci dars bi. Ñu ñaan Yàlla tabaraka wa taala. Di fàttali mbokk yi rek, ñoo ngi ci bëccëg ay guddi yu am solo yu ab jullit war a taxaw jaamu ci Yàlla. Li jaadu woon sax wax dëgg Yàlla mooy ñu arrêté dars yi, wax ci ngëneel yi nekk ci fukki fan yi, ci ay jaamu Yàlla, ci ay tiyaaba yi ci nekk. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mu nangul nu nangul leen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.